Kañi kalen booloo, kañi kalen nu booloo, nu booloo bokk nekk benn Afrika.
Ay geesu delloo sant rek. Saliou moom.
Sokhna May.
Waa nijaay.
Eɗen jooɗi ɗo.
Sangu nga ba pare?
Sangi ha pari kay.
Ah.
Gisoo ni mu sete.
Waaw, macha Allah.
Sangi de.
Set nga moom.
Ah, la Yaa ngi toog.
Ma ko set nga moom. Ah, maa ngi nii.
Jooni ɗum noon Sokhna May annini.
Ah, lan la?
O rosi haɗa waɗi cup cup haani. Ah?
Dégg ko moom li muy
Lii moo tax Sénégal moo gën nekk réew woon ndax jigéen ñi dañuy wallaay noonu kon baax na daal, ina moƴƴi de.
Waaye nag nijaay nag, xam nga su ma defee Du dara lu dul nag.
Ah, sa defi?
Su ma defaree ndogu ba pare, nga mën kaa lekk ba suur.
Ah.
Ànd sa xol bu sedd guy.
Nin mbaɗta ni, ni Ah.
nga firi. Loolu donc la, mais du leneen. Ah, man su ma defee rosa ma puudaru def yeneen. Génn ma si mbedd mi.
Oy ɗon hoɗo oɗo Habi Diop.
Ah, Habi Diop.
Mu ndaw.
Habi Toxe.
Eyyi.
Ah, wax nga de, man maa ngi ko doon fàtte, leer na ma ne moom concentré wu si télé.
Yow
Abi.
Fàtte rek.
Abi Diop.
Abi moom xam naa ne.
E kaay yow.
Xam naa yaa ko jur waaye des nga ko bugg daal. Am lu yërmande.
Nijaay, yow li nga wax rëy na de.
Am loo Yërmande ci moom.
nijaay. Am naa yërmande, xam nga xale buy seetaan télé nag yow tamit.
Ah, Buy seetaan télé.
foofu yërmande am na fa. Salaam. Maaleykum salaam.
Abi mu ndaw.
Papa, tey koor gi jàpp na la di.
No koor jàpp hoto a yiya no mbaɗmi relax miɗo.
Tey moom koor bi jàpp na la.
Waa.
Koor jàpp, bàyyi tooñ, accu tooñ.
Du nee nga bëgguma ko, yow mi ko bëgg, gis nga nim la yabe.
Non, ah, fii kale la rek. Ah, sa yaay sax sànq maa ngi koy tooñ naan ay yow moom bëggu la. Ah. Bismillah jooni.
Benn bii ma am su ma ko bëggul. Abi, xam nga la laa bëggoon? Nga dem sa tante Fatou, nga ne ko glace bi, bu mu ko fàttee. Xam nga moom bu client yi bëree damay ragal mu jaay glace bi bàyyi. Jógal nga dem wax ko ko.
Yaay bi, sa yaay de day jongi jongi lu, waaye du tee bu takki ñaareel jotee.
Lan?
Ah, ala leen de. Ngay jongi jongi lu kon.
Nijaay, defe naa li ngay wax tibbee woo ko sa xol bi de.
Habi mu ndaw, si yow sa loxo laay bàyyi nga wut ñaareel bi, ah.
Waaw, baax na. En tout cas daal man bu ñaareel ñëwee tamit ma ragaluma lool parce que maa ngi nii yaakaar naa fees naa dell sama place.
Har fees dell, ah, macha Allah. Kon Xam nga mënut ñàkk ay ñaareel moom, surtout ñun pul.
man damaa ragal lool man.
Il faut ñu takk ñaar ha trois.
Waaye nijaay, xam nga wax ji lan la?
Ah ah.
Foofu nañ fa génn débat boobu, man xëjuma.
Ay keƴaani ɗon débat ko woni problème o? Lan mooy nekk problème bi?
Mu naa lan mooy nekk problème bi? Dara, man ay affaire de ñaareel ak ñetteel moom.
Ah bon?
Bañu ma nga takk ñaareel sax, bañu ma nga takk de.
Soxna May, yow kanaa kamloo ni fii ñun ay musulman lañ, jullit 100%.
Ah.
Man waa.
Ay musulman lañ moom, man nga xamante ne ba nga may takk, lu taxoon nga takk ma?
Ah, du dem la ma si wax ci yow kese laay yem, yow képp. Xam nga waxtaan wax dëgg. Ñun pul amuñ caakaan. Ah, mais bu nit waxee beneen femme rek nga commencé changer kanam soppeeku. Ah, xaaxoo di.
Ma soppeeku ma de nijaay, nii laa mel, nii laa ma sa mel. Xam wa man nit ki day wax ak yow fulla.
Gis nga Woykat boobu lu mu waxoon.
nga koy ree.
Maaleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Na ngeen fa defaay?
Ah, alhamdulilah ya rabbi.
Sow.
Imam, imam.
Na ngeen defaay?
Ha selli.
Yaa am jàmm?
Sant.
Soxna May.
Ah.
Na ngeen defaay?
Jàmm rek kay.
Yéen a am jàmm?
Alhamdulilah.
Baarikàlla.
Ana waa kër ga?
Ñu ngi fa.
Baa kenn tawatu?
Déedéet. Na ngeen def ak koor gi?
Bismillah. Alhamdulilah.
Koor gi moom si jamono yi, surtout heure bii.
Ah.
Ku doonul jàmbaar dëgg de.
Waaye ren moom sant Yàlla rek.
Sow. Man kat dama ñëw jàkk ja, tisbaar ga. Gisuma la. Ma ñëwaat ba ñuy julli takkusaan, gisuma la. Moo tax ma tey ma jaaroon fii di la nemmeeku, di la laajaale lan moo la téye. Di la laajal lan moo tax tey ñëwoo jàkk ja.
Ah, wallaay, def nga, ñëw nga tànk yu am solo.
Ah, macha Allah.
Kono noon li tax ñëwuma jàkk, dama surgu bi, sama surgu Adama, astafurlah, xam nga turu surgu sax sellul. Waa ji mu yor fii muy liggéey tool. Liggéey bi moo koy bëri ci lokoom. Ma ne naa dem di ko jàppale. Loolu képp, képp, képp moo tax ñëwuma.
Surtout, surtout.
Kon noonu la mu méttee tam. Wallaay. Ñu kam métti trop.
Sow, est-ce que xam nga ñëpp bu ñu meloon ni yow, dëkk bi dañuy gën a avancé. Ndax surga kat du jaam. Surga bu jógee seen kër, Bàyyi yaayam, bàyyi baayam, ñëw fii di daani doole, dañ ko war a jàppee comme sa doom. Ndax ñi ñun daan doole kese lañ fi am, surtout ñooñu ndaw yooyu yi ñuy wax surga.
Wallaay wallaay.
Ndax surga ku ko fii am na ko jàppale ñaari loxo, jàppale ko comme sa doom, di ko jàppale.
Wallaay.
Tey bu la neexoon nga bàyyi surga bi tool nga ne danga koy fay, defoo loolu, ne nga summeeku ni moom di ko jàppale. Kon loolu farata la. Ku ko si mënoon a def tamit, loolu lu baax la.
Ah.
Est-ce que
Kon noonu yow tam kenn du yow, ndax yow sa baag moom kenn limaali wu ko ci koñ bi. Su imaam yëpp meloon ni yow, tarkale macha Allah, ndax yow jógoo di nemmeeku askan yi ngi jiiti yëpp, képp koo gisul yaay dem di nga dem nemmeeku ko. Ah, képp ku feebar nga ñëw seeti ko.
Est-ce que loolu nag Yàlla ko digle, mais kii Sow.
Ah.
Man daal damay ñëw dellu fële kër ga, jéem saytu njaboot bi ba xam. Ndax instant bi taa amul te ndogu baa ngi jub si.
Ah, doo xaar ndugu.
Imaam nag mënoon ngaa xaar.
Baal rek ma dem.
Doo xaar ndugu bi.
Baal ñu def noonu.
Waaw kay.
Ñu def noonu.
Jërëjëf.
Waaw, soxna May.
Nga man soxna Fatou.
Waaw, ñu def noonu.
Jërëjëf.
Waaw kay.
Dina ko dégg.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Adama.
Waaw.
Pardon.
Maa ngi fàttali tur bi sax.
Aïda.
Ah, Aïda, naka mu?
Ça va.
Ça va ci loolu.
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm bu baax.
Sant.
Alhamdulilah.
Loo nekk?
Sant ni foo jógee nii yow moom xaw ngaa guddee nii.
Non, damaa demoon fii Keñek seeti woon sama benn tante.
Ah, wax nga dëgg.
Ma ne xaaral mu jaar fii.
Wax nga dëgg, yaa ngi ci jàmm bu baax a baax. Noo def, guddee nga de.
Ah, guddee naa kay.
Oui, yaa ngi ci jàmm. Man de damay doog a wàcc ne xam nga dama xaw a guddee tey.
Ah, noonu la sax. Man de yow dama la soxla woon.
Ba jàmm.
Te tamit ni ma la fekkee fii sax xam naa ne fii sa place liggéeykaay la.
Ah, wax nga dëgg.
Mais dama xam tamit yow da ngay teel a xëy te da ngay guddee wàcc. Ma ne xaaral ma jaar fii parce que man bu ma la gisee ba léegi daal nelawatuma ba yandoor, lekkatuma ba suur.
Mais yow looy wax nii? Ah.
Maanaam daal man damaa am cofeel ci yow.
Ah, du ma la weddi ndax boobu ba léegi maa ngi gis ngay dund lu mel noonu, waaye nag dama lay nangu rek te xamal ne tamit foog nga may ma tuuti ma waxtaan ak sama xel. Soo ma mënee may loolu rek, ah, dina ma gënal, ndax kat ci li ma fekk nii tamit, ah, yow vraiment ku la xool moom xam ne neexoo bañ, waaye danga may may loolu rek ci bu mënee nekk.
Ah, man du ma def rek lu nangu la li nga wax, mais dama bëgg nga xam leen rek ku la bëgg laa de.
Ah, bañu ma dégg loolu, waaye ah, foog nga may ma li ma la wax rek. Ah, foo jëm nii daf mel yow da nga doon ñibbi waaye.
Waaw, dama doon ñibbi.
Ah, man de ci yoon laa nekkoon ni kon mën nañ demaale du dëgg. Ah, mais nag xanaa da nga seeti woon sa mbokk yi nekk.
Waaw, dama demoon seeti sama benn